Mënees na koo jàngat ci lu bari. Parce que damay wax ne waxtaanu Ousmane Sonko ci politique dafa bëri valeur ajoutée.
Ku nekk ci antenne bi.
Dafa bëri valeur ajoutée.
Waaw.
Su ma waxee valeur ajoutée mooy bu paree dafay juraat maanaam débat wu ay at, ay mbir. Parce que Sonko benn li koy def mooy du wax di sànni.
Ay mbir. Du wax di sànni.
Waaw, lim lay wax tey boo ko téyee dina la indil dara ca kanam, wala dana am lu mu la wan ca gannaaw. Waaye wax nii rek pour wax moom amul ci discours Sonko.
Maanaam la ca gannaaw wala la ca kanam.
En politique, boo xoolee interview bi mu fi defoon ak Karim Xorom Xàq, ne ko fond politique dafa araam. Fond bi dagg. Karim ñëwaat ne ko léegi dañoo am problème technique, nañ gaaw, mënu ko déet. Yëkkati wax tegaat ko, bañ koo yëkkatee ko gën.
Karim yàgg naa bëgg a jaxase.
Waaw, ne ko Non, déggal li mu ko wax, yëkkati wax, yëkkati wax tëralaat ko te leeraloo ko, ñàkk koo yëkkatee ko gën.
Bëgg na jaxase.
Parce que ñi ngay jàkkaar loolu dañ koy tourner, di la wax looloo waxut. Xoolal ba ko Sonko koy wax Karim. Xoolal tey mi ngi nii.
Tey, waaw, tey moo ngi noonu.
Saa bu ñu xëyee ci propos boobu nu ñu ko wëlbatee la ñuy wër. Xoolal bi mu tegee propos bi rek xam na ne lii moo ci topp.
Lii moo ci
Moo tax waxu Sonko, waxtaanu Sonko loolu la, dafa riche ci politique, parce que du politique boo xam ne day wax rek di sànni, di wax di sànni. Bu ne laa élection yii di ñëw lii ak lii, déglu dëggal tee. Ba muy teg Jomaay dane woon nan jox Jomaay mu falu. Yeneen détails yëpp jaru ko. Bu nu demee ba jot nu ñuy def ba toj suñ bopp jana xam nañ ko.
Xam nañ ko, waaw.
Xoolal ni mu doxale tey. Boobu xamoon na ne benn parti nga jékki-jékki jël ko, kenn xamul. Koo xam ne rawut gaa yi, amut base politique, amul dara, nga teg ko. Mën naa jur polémique. Mu ne waaye toj bopp janax ji xam naa ni ñu koy defee. Tey gis nga bi toj bopp janax jotee. Dégg nga?
Waaw, yéen a ngi
Maanaam waxu Sonko da nga koy déglu. Man nag loolu laa wax, journaliste yu bari dañuy yendu ci Sonko di ci fanaan di wax suba ngoon. Waaye jamais muy wax nu déglu ko.
Duñ ko déglu.
Da nga koy déglu. Boo ko dégloo rek, après lu bari da nga koy xam.
C'est vrai.
Voilà, léegi waxtaan bi bu ñu ko jàngatee ci fond ak forme.
Fond. Ak forme.
Waaw, damay njëkk ñëw ci forme bi, mooy dafa jotoon mu wax li ñu naan il est temps. Parce que boo xoolee ba ñuy 2022, ba ñuy nekk ca campagne député ba. Bi mu toogee ak ñoom Issa Tine, ñoom Awa Diop Ndiaye ak Moustapha Diop. Interview bu mel noonu boobu la ko Sonko gëj a def. Kon donc te biñ faloo ba boobu la ko defoon. Kon donc 2024, avant muy dem ca prison ba. Ba tey ñaari interview la fi Ousmane Sonko def ak presse bi. Muy toog question réponse. Kon yaakaar naa ci politicien bu toll ne Ousmane Sonko ak actualité ni muy tourné ci kawam. Sax maanaam damay wax ne wax bi dafa sore. Waaye wax bu jotee rek boo ko waxee day ñor. Kon jàpp naa ne wax gi moom maanaam man accepté naa ko 100 % parce que dafa jotoon. Waaw, dafa jotoon mu wax. Ñaareel bi ci des mooy forme bi mu waxee. Muy ñoom maanaam ñi mu toogel, ñoom Moustapha Diop, Buri Jaxate, Fatou Abdou ak
Ci Sud FM bi.
Ak Ndeye Marième Ndiaye bu Sud FM. Sud FM dafa am caractère am ci wàllu journalisme fii ci Sénégal depuis avant 2000 ba tey. Walfadjri am caractère. Fatou Abdou en personne, du ma wax solo média, mais Fatou Abdou en personne, bala ngaa xam ne ab journaliste la nga toog ak moom di jëm a tapale. Ku weddi laajal as.
Waaw, as xaw na xaadi.
Waaw, Dafa am caractère am. Man interview bi ne ma ñaari yoon, dafa am caractère am moom en tant que Fatou Abdou ak style am. Buri Jaxate, Xalaat TV am style am ak caractère am. Gis nga ñu bari ñu ngi naan ay daay waxtaane question yi ba noppi. Wóor na Yàlla, Buri Jaxate bu Sonko jàkkaarloo woon moom di tapale du jàll. Maa la ko wax te loolu ñëpp nangu nañ ko. Wóor na Yàlla laa la wax. Boo Buri bu Sonko jàkkaarloo nag Moustapha Diop bëgg a tapale du jàll. Maa la ko wax te loolu ku ne mën na koo seede. Wóor na Yàlla, bu Sonko jàkkaarloo woon ak Fatou Abdou bëgg a tapale du jàll.
C'est vrai.
Bu jàkkaarloo woon ak Ndeye Marième Ndiaye bu Sud FM, borom revue de presse, du jàll. Wala le fait que mu toog ak ñoom waxtaan wi moo ko rumbux. Mooy li muy wax maanaam il est cohérent, il est véridique. Dëgg nag moom Yàllaa ko wax de. Dëgg moom nangu dong la. Même ñii di cëpp cëppi naan buñ demoon bu Sonko waxee ba noppi, waaw dong nga ci mën a teg, parce que dëgg lay wax. Loo ci man li mbir mi demee da la koy tegal fee parfait, loo bëgg nga weddi dëgg, jeex na. Léegi kon man style boobu jàpp naa ne bu ma nangu la. Léegi mu des ni ko nit ñi seetaane.
Seetaan gi.
24 heures bi ko émission bi def. Maanaam 2 millions personnes seetaan nañ ko.
Waaw, 24 heures yi, waaw.
Waaw, boo jëlee solution bi ko partagé woon. Walfadjri 600 000. Seenu Ousmane Sonko 800 000. Seenu Xalaat TV 200 000. Nga dem Seneweb mu am ay 10 000 xaw ma 20 000. Nga dem ci Ahmed Aïdara mu am 40, nga dem fee mu am, boo ko boolee 2 millions sénégalais ñoo ñëw seetaan si.
C'est vrai.
Loolu nag maanaam ci politique, luy dajalee noonu aw nit amul ci politique.
Déedéet.
Amul benn nit buy wax ci politique bu nit ñi di seetee noonu. Amul menn ndaje politique muy mobiliser loolu. Bu doon tane maanaam tey élection la, loolu moo faloon Diomaye. 2 millions personnes defe naa, wala lu ca tegu rek. Lu ca tegu rek maanaam fal na la. Maanaam kon ci 24 heures la ko am nag. Boo demoon toppaat leen tey day dem romb na ko. Maanaam kon nga xam ne atteindre na cible bi. Li ci des mooy waxi Sonko. Dafa bëri journaliste yoo xam ne dañ koo mere toog ak ay homme politique yoo xam ne ci ŋàññi Sonko la ñuy añ, di ci reer, di ci ndékki.
Ci la ñuy ndékki.
Ñooñu moom bu Sonko koy waaj a wax ñu tàmbalee ŋàññi li muy waaj a wax, bu waxee ba pare ñu ŋàññi li mu doon wax. Ko ñooñu amuñ problème. Waaye boo xoolee bi mu waxee, li lay wax ne wax ji dal na. Dañ ne tekk, poste yi néew lool. Mooy kenn amut foo téye. Ba mu yàgg ñi commencé dal ci kaw journaliste yi ko dalaloon.
Waaw, journaliste
Ba mu yàgg sax ñu naan daa war a noppi sax. Xam nga. Waaye jëmmi li Sonko teg moom, sikk nekku ci. Parce que li muy wax xam na ko.
Maanaam cohérent na ba pare véridique la. Loolu mooy discours bi boo ko xoolee. Toogaay bu rafet, nit ñi wër la, nga nekk à l'aise ci li ngay wax. Bi ci des mooy man bi Sonko ne day wax, damaa jàppoon ne Ousmane Sonko prix yi moo yokku, mu bëgg a jël gouvernement bi dóor leen ci kaw askan wi. Man boo doon damaa ñëw fii tey nga ne ma Sonko ngi waaj a wax, analyser ma discours bi. Walaay foofu laay dugg.
Foofu ngay dugg.
Dama naan la li ma jàpp mooy gis na ne su gouvernement bi ñu ngi ci faiblesse. Te njëg gi yokku na, day génn tiire ci seen kaw pour askan wi ŋàññi leen. Man loolu laa jàppoon, mais bi Sonko ñëwee, bala ngaa xam maanaam njariñu discours Ousmane Sonko bi, dañ koy comparer ak discours Diomaye bi mujj a def.
Waaw, discours Diomaye.
Diomaye bi mujj a def ngay jël nga comparer ko ak discours bi Sonko mujj a def, bi Sonko def.
Moom li mu mujj a def, lu mu doon?
Diomaye dafa def maanaam temps bépp la def ci politique. Def 10 minutes ci l'essentiel lu état.
Lan la doon wax moom?
Mooy bi mu naan Pastef ci yoon wi la jëm, day yàqu. Maa tabax fii. Man maa ko lii, man kepp laa, maanaam na Sonko Diomaye bi mu demee ba waxtaan wi def 10 minutes ci la doog a ñëw ci l'essentiel lu état.
Ah, ci la ko Assane laaj gerte gi, mu ne ko.
L'essentiel naan non, xamut chiffre bi, moo ko Assane yëpp kenn xamut chiffre.
Moom Assane gi ku nekk di lam gerte gi.
Sonko Sonko mi ngi jaay carte. Sonko mi ngi jaayee carte. Président de la République nee na ko sa parti bi fi mu jëm baaxut, mënoon na koo tontu. Nee na maa tabax moo maa tabax nangam, mënoon na koo tontu parce que amagul woon émission pour tontu ko de. Jaayum carte yi fii la toll, diw nangam. Am na ñu dem tàmbali naan Pastef yàqu na. Am na parti bu judd, loolu lépp mi ngi fi, nga xam ne ak question politique yaa ngi fi fees del. Pourtant bi mu ñëwee, ah, ak tournée yi muy def, ak yi muy waaj a def, maanaam yëpp, pourtant bi mu ñëwee l'essentiel lu état la waxtaane. Jël 10 minutes yu mujj yi moom Diomaye li mu jox nguur gi. Muy 10 minutes li mu jox état, moom 10 minutes la ci wax, li ci des lépp mu politique ci. Sonko li mu dafa wax ci état pendant 2 heures daanaka, jël 10 minutes jagleel ko politique. Léegi nga xam ne kon day mel ne Sonko moom mooy gouverner Sénégal, Diomaye mooy opposé wu. Maanaam ci boo xoolee rek seen caractère loolu la lay woon. Bi ci des mooy boo xoolee dóorul mukk nguur gi ci kaw nit ñi parce que prix yi seer na. Te mënoon na koo def. Parce que prix yi leen doon ko seeral.
Muy la.
Mooy Sonko dafa yoroon gouvernement bi, naj ko, téye ko, di ko dérouler normal, ministre yépp di liggéey. Su élection di ñëw sax day wax ministre mi soxlawuma leen ci dara, liggéey leen. Amul benn résultat politique bu muy laaj ku muy àndal. Ñoom ñëpp di dem.
Focus.
Di dem focus ci liggéey bi. Gis nga boo doon def, boo nekkee ci benn affaire focus ci trop, lépp lu ciy xew da ngay am information yi. Moo tax bi xeex bi am fekk na état bi fagaru na ba contourner, bàyyi jëlee Moyen-Orient pétrole dem jëlee ji ko Nigéria.
Nigéria.
Parce que boo ko jëlee Nigéria, guerre bi laalu la. Fii Nigéria amul guerre. Loolu la ko contourner woon. Moo tax Mauritanie teel a sonn, ndax Mauritanie Arabie Saoudite la aju. Guerre bi dewul 20 jours moom mu yëg ko. Sénégal daw ba 3 mois ba, parce que foofu la ko yóbbu woon. Léegi nag focus boobu Sonko focus woon ci état dafa dañ rek. Maanaam léegi nag ñii bi ñu ñëwee ñàkk focus ci état moo tax ngaañ-ngaañ yi nga xamante ne guerre bi da koy def, il faut mu agsi ci yéen. Parce que amul ko koy défense. Mi ngi mel ne nga yor équipe de football, ñu jékki-jékki joueur yëpp nekk ci seen téléphone, bal bi day dugg te duñ ko gis.
Waaw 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 Waaw, joueur yi yor portable, c'est vrai.
Parce que tey yow Diomaye, Abdourahmane Diouf mi yor ministère boobu, bu demoon wóor na ko ne moom résultat politique la gën a wër ci résultat ci ministère am.
C'est vrai.
Serigne Gueye Diop résultat politique la gën a wër ci résultat ministère am. Ami Mara woo koo mën a tudd, résultat état deuxième pas deuxième la ci ñoom.
Waaw, politique la ñuy wax.
Deuxième la ci ñoom, politique la ñuy def. Kon donc ñàkk focus ci nguur gi ñu leen dénk, looloo yokk prix yi, te wallaahi puso sax dana yokk.
Puso.
Parce que Sénégal kenn yoru ko, kenn yoru ko. Ñu ngi jaay di yi lépp lu bañ lu nguur daan bañ ñu ngi koy def. Maa la ko wax, Sénégal ci catastrophe la jëm.
Bàyyi li nga wax waay.
Wallaahi du sama yéene, mais sëñ bi da ngay football dugal, boo footballut jël bi.
Waaw.
Ñun footballatuñ, dañoo taxaw.
Dañoo taxaw.
Waaw, léegi bii dugg del xool rek. Léegi nag Léegi nag maanaam ci biir waxtaan wi tamit, suñ ko def ci développé ay affaire transparence lu bari ci fonds politique, ci waxtaan ci Assemblée nationale yu bëree bëri.
Jël nañ benn bi.
Mais dafa am benn wax boo xam ne rek moo yóbbaale wax jëpp.
Muy baax.
Sonko def ne dañoo manqué ay oto. Ma bëgg a jënd oto. Ñu ne ma on rek day jaay oto. Waaye ma ne ah, oto yuñ saisir ci ay nit de, di la ko jaay nga di ko jëfandikoo. Man daal loolu seexlu naa ko. Te bi mu koy wax, loolu bokkul ci waxtaan wi. Wóor na ma ne sax programme yi woon pour wax ko nit ñi. Te boo ko xoolee di nga xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom. Waa Sa Ndiogou, nit koo xam ne sa xaalis nga yor di jënd, nga ne buñ jëlee jënd loo xam ne cosaan ga mooy dañ koo saisir ci nit.
Saisir, waaw.
Man dama koo seexlu. Kooku ban niveau la yegg ci moralité?
Waaw, niveau bu kawe.
Niveau bu kawe ci moral. Bi mu ko waxee rek, man doo nga doon seetaan émission bi sama néeg man képp. Ma ne waaw, man pourtant man seexlu ma loolu. Man Man bis ba si saisir oto boo ma ko jaayee, bala ngaa daaneel ma jënd ko.
Amoo ci problème.
Te pourtant man boo tegoon fii ab liste na ma bindal ñu baax ñi ci réew mi, boo ma bu ma ñëwee man ci numéro bi laay dagg man. Ma ne man xoolal ma Sonko gëne. Xoolal ni ma ëppee attention ci jëfandikoo loo xam ne àq da cee nekk. Waaye léegi ku seexlu yor sa alal di jënd, nga ne ñi cosaan gi rek àq nga ca. Ah, seexlu naa ko. Kooku est-ce que dina dem fekk ñu war a tabaxu hôpital?
Mu détourné ko?
Déedéet, du ko détourné.
Est-ce que dana fekk kees guñ teg ne Sénégal la ko moom mu sàcc koy lekk?
Déedéet.
Est-ce que dina dem nga jox ko manette dugal fii ci port bi loo xam ne àqi Sénégal génn ci? Kuy sóoraale àqi benn nit bu tooñ bañ nangu alalam.
Waaw.
Parce que an rek ku nangu sa alal da ngaa tooñ.
Waaw.
Ku tooñ Sénégal bañ nangu sa alal di ko jaayaat nga koy seexlu. Kooku est-ce que dina tooñ Sénégal directement?
Déedéet. Waaw, du lekk xaalis, am nañu fi ñu fi.
Wallaay du ko def.
Alalu hôpital.
Foofu ñu fa yegg bëriwul de. Gaa ñu baax ñëpp buñ ne ñoom Mor Ndiaye dañuy def vente aux enchères bi.
Waaye. Waaw.
Man balaa maa jënd sama oto bi, bi ma déggee vente aux enchères bi ñu ne l'entreprise Sénégal, damaa yoroon sama chèque dem de. Dama caa jotut. Te boo demee yàgg gaa yu baax yëpp dafay daje. Moo tax Sonko dimension bi mu yegg ci moral. Loolu rek wax nañu émission bi yëpp.
Waaw waaw.
Te yooyu ay cofit la yoo xam ne du ko jublu bu koy wax. Deuxièmement mooy ñu jàngat Ousmane Sonko. Ñi koy jéem a taqal ci wàllu xaalis ak ci coow laay waxal.
Waaw.
Nañ ma génneel premier ministre boo xam ne biñ koy fal.
Waaw.
Kër gi mu dëkkoon.
Waaw.
Néeg bi mu dëkkoon.
Waaw.
Génn ca dem nekk primature 2 at.
Waaw.
Lépp nekk ci sa loxo bañ naan président bi sax ci say loxo la ne.
Waaw waaw, loolu la jox.
Ah.
Waaw.
Président bi sax dañ ko daan tuumal naan ko ci loxol waaji nga ne lu mu la def loo nga def ko. Nga def fa 2 at yu tegal. Ba jógee fa ñu dàq la.
Waaw.
Nga dellusiwaat ci kër ga nga dëkkoon. Même néeg bi nga daan fanaan foofu nga dellusiwaat.
Waaw.
Nañ ma wax benn premier ministre bu ko jiitu boo xam ne noonu la mbiram demee.
Déedéet.
Fii kuñ fi mas a jox premier primature, boo fa jotee lijjanti nga sa bopp ba noppi, boo fa jógee moom koñ ba nga dëkkoon.
Waaw.
Jàddu nuyoo ngeen seq waaye da nga réglé leneen.
C'est vrai.
Kooku mooy Sonko. Kon ci côté jub moom, wax dëgg Yàlla, nit ku ko gën a jub amul ci ñii di politique.
Ci politicien.
Voilà, ni ma koy waxee nag, gars yi di justifié wu nangam nangam kees lu mu yor ci caisse noire gi noonu, maanaam nu mu tudd ci affaire déclaration patrimoine. Ma ne leen julli mënta jot.
Waaw.
Yàlla na jóg leen julli.
Waaw.
Saa ñoo ko jóg di julli, Assane jaaxaan fi mu jaaxaan moom bañ.
Waaw.
Nga julli mu naan la sa julli gi daa gaaw ak sa faatee bi daa desee normal, nga ñàkk fayda ñëw naan ko non pourtant faatee baa ngi nii. Ñoom ñi naan Sonko déclaration sa patrimoine, ñoom nañ ñu wax affaire déclaration ñoom lañ ci doxee.
Waaw.
Wala ñoom ñi ñuy wutal nguur.
Waaw.
Ñoom nan lañ ci doxee. Fonds politique li ci Sonko wax mu leer nañ. Ñoom ñi ñuy wutal nguur gi nan lañ leen dénk nguur gi? Nañ ñu wax ñoom Jomaay lan la defaguñ ci fonds politique lu leer.
Waaw.
Nañ ñu wax lan la Jomaay defaguñ ci déclaration patrimoine. Jomaay dañ ko ne kaay déclaré mu bañ.
Waaw.
Sonko moom def na ko. Léegi yow nga naan ko Sonko ni nga ko defee daa gaaw ak daa yeex, wala ki bañ nag.
Waaw.
Ki bañ a julli moom bu fekkee moo bëgg a contrôler ki doon julli loolu non.
Doy na waar.
Donc man waxtaane bi ñu ko toppee bëri na nag ay révélation sax yoo xam ne du xaj ci temps bi.
Waaw. Waaw.
Parce que bi mu waxee ba yeggal wax na ne damloos di wax ndànk te yow te loolu dafa garaaw de. Da ngay affaire transparence fu ñu la ci woo doo wuy si, da ngay bañ parce que xam nga ne bu leeree nga dee. Nee na di teg pression ay juge weñ seen loxo, loolu nag xaw ma wat bloqué bi la xaw ma, waaye tañ ci juge di ko forcer ci ay atte yoo xam ne teguwul fenn. Mu ne yooyu yëpp gaañaa ngi koy def wala sax waajaa ngi koy def. Mu ne loolu nag nga def ko di gaañ réew ba noppi bu ñu waxee nga naan damaa yaru, ñun soxlawuñu loolu.
Waaw.
Deel damm say tànk di fecc lu la neex defal, waaye li la war loo ak Sénégal soo ko dee def ñun loolu lañ lay doyee.
D'accord.
Waaye di def lu di dammi loos, waaye lépp lu moral di bañ, lépp lu état di bañ nga di ko def, te nga di ko def loolu ñu ne mu ne ko loolu moytu ko.
Ok.
Te Sonko boo doo déglu Sonko da nga xam ne Sonko moo xam état ba pare fonk état.
Moo fonk état, moo ko
xam na état te fonk na état. Parce que dafa respecté règle yi.
Waaw.
Maa ngi lay wax ne xam nga Sonko dafa justifié moom caisse noire.
Waaw.
Daat ne lii laa ci def.
Waaw.
Loolu mu ne noonu ma ko justifié loolu maanaam justifié gi. Loi da koy bañ.
Da koy bañ.
Loi dana Sonko bul justifié, Sonko weddi loi justifié. Damay wax ne nag Sonko ba ma ko xamee ci politique ak tey.
Waaw.
Maa ngi doo ko gis mu wuuteeg yoon te tey ko. Lu ko yoon mës a digal.
Def na ko.
Neex naqari da koy def.
Ok.
Tàmbalee naa ko ci parti Pastef ci boppam.
Waaw.
Du wuuteeg yoon. Parti yëpp duñ déclarer lii, duñ def lii, duñ def lii, mais Pastef dafay respecter règle yi. Lan moo tax dañuy bëgg a wàccoog yoon? Ousmane Sonko ci boppam wax mën naa bay de. Mais Sonko ñu ne ko kaay déclarer sa patrimoine mu lànk. Wala nga ne ko kaay def li nga xam ne loolu da kaa war a def mu bañ koo def. Sonko musuma gis mu def ko. Tey laa mas a gis yoon na ko bul justifier, mu ne damay justifier. Parce que jàpp na ne sénégalais yi xam.
Waaw.
Moo ko gënal maanaam mu topp yoon woo xam ne fa mu koy jëmee mooy sénégalais yi duñu am information ci seen alal.
Ok.
Foofu rek laa ko mës a gisee. Léegi nag gis nga nit moral. Waaw, loolu sax buñ ci duggee day sori këf.
D'accord.
Waaw, waaye daal li ma bëgg daal ñu xam ko mooy maanaam Sonko moom ci ëttu politique bii.
Waaw.
Ku jàpp ne am nga ko ko gën a jub, andil teg ci taabal ji nga jox ñu lu mu jot a def ci transparence ko jub.
Waaw.
Ak nu mu def ak xaalis. Sonko xaalis, gis nga Sonko.
Waaw.
Man dama lay wax, am na nit koo xam ne sama mbokk la.
Waaw.
Fii ci boori Gueule Tapée, Dakar gii. R+3 la ma wax ne ma sëñ Baara kër gi may naa ko Sonko. Wax ko ko ne ko may naa ko. Ma dem ne ko Sonko diw may na la kër. Mu ne ma kër gi lu mu doon, ma ne ko R+3. Fu mu ne? Ma ne ko fii. Lu tax ma may ma ko? Ma ne ko ah xaw ma ko de. Mu ne ah, ma ne ko yow kii di may 10 millions lu nekk ci sa tur, yow sa barke bi ëpp na loolu. Mu ne ma daal sëñ Baara loolu sopp ma ko. Bàyyi noonu rek.
R+3 ay.
Wallaahi mi ngi may dégg, ki ko mayoon kër gaa ngi may dégg, bu la neexee ma ne la diw nëbb wut làquwut.
Mu ne ma sëñ Baara, man daal yooyu moom seet sopp ma yooyu daal.
Allahu akbar.
Wallahi la si ne ma bàyyi ko, bu ko bàyyi ko noonu rek. Ba nii may wax ak yow jëlu ko. Te kooku moo ko jékki-jékki, man ñaanuma ko ko moo jékki-jékki woo ma téléphone ba ma wuyu ko, mu ne ma dama koy may Sonko.
Allahu akbar.
Ma dem wax ko ko. Dégg nga, mu wax ma loolu. Mu ne ma non, man yooyu sopp ma yooyu.
Ok.
Giñ naa ko ci Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf honorable député Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah. Loolu moom xam naa bu doon Assane Mesere bagage Yàlla yenu départ. Yaa ila Cheikh Bara, ginnaaw bi nga xamante ne bi président assemblée nationale wax na ba pare, waa Kiiraay moom dajaloo nañ. Maanaam dajaloo nañ ba mat 10, ku ne wër fu ne yëkkati ay kàddu. Dégg nga ñoom Mimi Touré, kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne mooy président assemblée nationale, lu jëm ci wàllu dolli. Mimi nee na da doon wax ne dolli ma, président di ko dolli ci keesu président bi. Ndekete moom Ousmane keesam gi leer na, waaye da doon noggatu keesu président bi di ci coppati. Li mu ci doon coppati, loolu mooy li nga xam ne moom la. Bu ñëwee nee na ñeenti yoon muy dem mu koy dolli, muy dem muy dolli, muy dem muy dolli. Yooyu yëpp nga xamante ne bi Mimi wax na ko, loolu est-ce que yaakaaroo ni bu kayit yooyu génnee, président génn ki kayitam tamit daal ne fii laa ko dollee lii, fii laa ko, yooyu yëpp Mimi wax, est-ce que yaakaaroo noo gisee kiiw Mimi? Après dinañ ñëw ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon, incha Allah. Am na benn vidéo.
Léegi bu dee sorti Mimi bi, Mimi daa woo nit ñi ba ñëw, amul lu mu leen wax.
Amul lu mu leen wax.
Wallaay, faarom boobu dong la ñu bëggoon a wan.
Faaru bi.
Faar gi.
Al tax nga wax lool?
Ah, mais lu mu wax foofu?
Faaru.
Sonko da doon dem ci Jomaay di ko ñaan xaalis, mu koy may. Waa léegi ñaan ñu may la, lu ci jar wax? Sàccut di ñaan. Même bu doon dëgg laa wax. Sonko ñaan na Jomaay, Jomaay may na ko. Après?
Ci kees gi la ko.
Waaw, mais xam nga ñoom dañ naan la Sonko milliardaire. Après ñu ne la Khoureychi Thiam koy joxel dépasse. Après ñu ne la day ñaan Jomaay.
Milliardaire bi, milliardaire bay ñaan.
Waaw, ñaan ñaanaat ñaanaat ci milliardaire, boo paree joxe ji joxe la dépasse, boo paree nekk milliardaire. Mais sëñ bi, nañ waxante dëgg. Ñu ni loolu daanaka loolu la fa wax, boo résumé lépp.
Waaw, loolu lañ ci mën a Yàlla amul leneen de.
Maanaam loolu la fa wax. Bu ko weesoo, Ousmane Sonko dafa def non ak dànkaafu kilifa diine yi.
Kan, Mimi?
Mimi Touré, BFM Gadiaga, Abdourahmane Diouf, kenn ku ci nekk da ngaa osé sax di tudd sëriñ si daan sëñ diw. Xaalis biñ lay jox, Ousmane Sonko dafa bëgg ñi koy justifier, bu ñu ñëwatee ngay signé. Mel ne maanaam sëñ diw moom dafa am lu muy jot, lu mu warut a jot, loo xam ne maanaam leerut, ñu naan ko ah bis bu loi bi jàllee sa mbir yooyu day leer.
Loolu lañ wax.
Te du dëgg.
Ah, lii moom garaaw na.
Loolu benn la. Parce que non, loolu la ñuy wax, daanaan xalifa général de Mouride sëñ Muntaxa Abdourahmane sax loolu la wax. Boo demee jox ko xaalis léegi da nga naan ko signé ma.
Allah.
Te yow booy jox sëñ bi da nga ko ne ab siyaar laa la jox, tey nga naan ko léegi da ngaa waroon a signé, waaye Sonko daa bëgg nga signé ak signé. Ana siyaar ak signé? Siyaar signé loolu, siyaar kay amul signé.
Ah, amul signé, wax dëgg fa Yàlla.
Contrat nag bu doon da ngeen ñëw waxaale sëñ bi ci màggal gi, da ngeen jubóo ci 40 nga may jox ci màggal gi, ngeen waxtaan, bu ko defee bu ñëwee mu signé. Mais siyaar signé.
Siyaar signé.
Siyaar amul signé waaye.
Waaw, war tam wax dëgg fa Yàlla.
Ñoom bu ñu ñëw ci sëñ bi naan ko dañ lay siyaare, ba mu neex la ñu naan ko da ngaa waroon a signé. Waaye sëñ bi lii mooy lan?
Waaw.
Léegi noonu gis nga foofu dafa am lu ñu fa war a leeral. Gis nga ñoom fond politique, wallahi bu fekkente ne daa am ku koy lekk, politiciens yi képp la, du sëriñ si.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw, maa la ko wax.
Politiciens ñoo koy lekk.
Dégg nga fi maanaam barki démb.
Waaw.
Hadjibou Soumaré waxut fi Macky Sall daa jox Marie Le Pen ñaata milliards?
Waaw.
Amut tubaab bu fi woote wax ba climat daraan woo Macky Sall mu koy dugalal ñaata milliards. Waxuñu fi woon ne li ma lay wax ni lépp ci penc mi laa ko jëlee.
Waaw.
C'est parti Alex Segura, Abdoulaye Wade jox na ko fi 200 milliards, defe naa xaw ma 400 milliards, ci 400 millions ci benn wëlis.
Waaw, million, waaw.
400 millions. Wax nañ fii ne ci penc mi PS Macky Sall dinañ doon jox 50 millions par mois ñiy réfectionné seen sées ak di fay seen courant sées bi ak seen mbir. Wax nañ fi ne am na ku jóge woon LD, nee na 4 millions 500 moom la daan jot par weer. Mamadou Ndoye ko wax. Nee na ci caisse noire gi. Wax nañ fi ne bépp parti bu bokkoon parti Ablaye Wade ci coalition Ablaye Wade ba 30 millions ngay jot par weer. Waxoon nañ ne tamit Benno Bokk Yaakaar ko ne 30 millions ngay jot, wax nañ ko fi. Yépp waxi penc mi la, ñu ngi ñëw. Wax ñi ñuy faj nañ naan sëriñ si la ñuy faj. Wax nañ fi ne faj na ab Khalifa Sall, nee na faj na Abdou Mbow. Xaw ma papay Abdou Mbow.
Kii la ah.
Macky Sall waaw, ne ay weer ay bët la ko fajal. Waaw, Macky Sall, Khalifa Sall wax na ko. Macky Sall nee na faj na Doudou Wade. Macky Sall nee na faj na Ousmane Tanor Dieng, faj na Doudou Wade.
Wade moom ñi ko faj bari na di kii bu Khalifa yi fayoon na ko.
Waaw. Wax nañ ko ñoom ñëpp. Waa léegi.
Faju.
Waa léegi xaali ba Nee nañ fii journaliste, journal télé yëpp.
voilà ko jóg faj ko. Waaw.
Patron télé yi dañ doon jot 30 millions ci mbuus Mermoz. Te loolu benn borom télé du ko weeti. Da ngay dem Mermoz ñu jox la mbuus. Waaw.
Mbuus.
Waaw.
Nga bokk.
Waaw. Loolu benn télé yii yëpp duñ ko weddi, kenn weddiwu ko ci.
Kenn weddiwu ko.
Loolu lépp fond politique la. Léegi nga ne loolu lépp yaa ngi koy dégg di ko gis. Waaye bu ñu nee fond politique, politiciens yi moom amuñ ci dara daal.
Waaw.
Sëriñ si nañ wax ndax ñoom lañ bëgg a yàqal.
Ok.
Kon kay léegi comme yéen nee ngeen sëriñ si ngeen jox xaalis bi.
Waaw.
Bépp sëriñ bu fi feebar te fajuñ la.
Waaw.
État bi da la tegul fenn rek, waaye kon mi ngi faj. Sëriñ bu fi amul màggal te jotoo millions yu dëgër.
Waaw.
État bi la tegul fenn, waaye nee na 8 milliards yi yéen la koy jox. Ku fi sa baay feebar ba dee, Sëriñ te amoo loo ko faje wala nga ko daan fajal sa bopp, xamal ne dañ leen a tegul fenn. Kon ñi ñu teg fenn lañ koy jox. Kon loolu lañ bëgg a wax. Bi ci des mooy ñi ngi jaxase sëriñ seen nit ñi, ndax bu ñu nee 8 milliards, taalibe yi jàpp ne sëriñ si duñ jël luñ moomut. Te ku ci Mimi Touré day interpeller directement xalifa yi, ne leen yéen la mbir mi ñor, parce que xaalis bi yéen a ko moom. Te ñun li ma jaaxal mooy suñu programme, ñun dañ caa defoon ne dañuy dem ca budget ba wate ci liy jëm ci kilifa diine yi.
Waaw waaw.
Nga xam ne boo ko joxee kilifa diine du la ci sant, du la ci gërëm, parce que àqam nga ko jox.
Ci réew mi, waaw.
Sëriñ bu fajoo dafa war a, sëriñ bu feebaree dafa war a faju ci dignité. Waaye ku la jox enveloppe ci moo ko neex, boo ko gërëmul ba xaabaabal ko ba taalibe yi mer, bu déwénee du ko andi. Sëriñ loolu Sonko daane sëriñ si dañoo war a faju ci dignité. Seen màggal yi dañ leen cee war a jàppale ci dignité. Li ñuy am ci état dañ ko war a am ci dignité, mooy dem assemblée, député yi wote ko, nga di ko jot, nga xam ne amul gërëm, amul sant. Waaye sëñ bi signé te des sa dignité moo gën ñàkk a signé te doo di gërëm ak a sant rek.
Waaw waaw.
Kooku saw làmmiñ ngay signé, ndax da nga wax ñëpp xam ne jox nañ la. Loolu la fi Sonko waxoon bañ jël Djim Dramé fal ko. Lan la Jomaay di xaar ci jël budget boobu def ko muy dem ci màggal yi, gàmmu yi directement? Waaye mu ne déedéet, suñ waxee mu ne budget bi lan mooy xamal sëñ Muntaxa ne ko 5 millions yi ñu koy jox wala 10 millions, lu xamu nu mu toll.
Assane nee na 4 millions de.
Waaw, même bu dee 4 4 la ko jox. Lan mooy wax sëñ Muntaxa ne ko, lan moo ñuy wax ñun taalibe yi boog sax, sëñ bi xaalis ñëw ko, waaye lan moo ñuy wax ñun taalibe yi ne boo demoon ca kees ga duñ jël 40, duñ jël 40. Ne sëñ bi lañ koy yëpp.
Waaw, dagg ko.
Te buñ demee jox ko 4, parce que man source sûre, man source sûre, Jomaay li mu jox waa coalition ci bi mu demee Touba nii la waa coalition ba ma gis leen ñu yor ko di ko séddoo, donte ku ne tuuti nga am sax, ah, moo ëpp li mu jox sëñ bi. Waaw, léegi lu tax yow booy wax li nga jox sëñ bi ngay wax waaye doo wax taalibe? Mooy li may wax rek, daa am liir boo xam ne daa am loo xam ne ñi koy def ci kanamu nit ñi rek lañ xam. Waaye daa am liir boo xam ne daa juddu nekk ci kër gi di yuuxu rek. Kërug locataire la, xam naa gars yi complot ne dañ ko rey ndax daa mën a jooy guddi. Ñu ne léegi nu ñuy def? Ñu ne nañ posone weenu yaay ji. Ñu bàyyi ba yaay ji nelaw, ñu jël posen def ko ci ween wi. Bi ñu yeewoo fekk papa liir bi dee.
Papa liir ba.
Waaw, papa jay dee. Parce que ñoom dañoo calculer ne comme Comme liir bi ñu ngi koy gis muy nàmp.
Xale bi.
Kon moom rek ay nàmp, fekk am na ñuy nàmp guddi dañ ko dul wax.
Mooy parti politique yi.
Loolu mooy parti politique yi.
Ñooy nàmp.
Xam nga mag buy nàmp du nàmp ci kanamu nit ñi.
Waaw, waaw.
Tab liir ci kanamu nit ñi lay nàmpe. Sëriñ boo koy jox dara am nga droit yóbbu say caméra. Naan waaw, addiye ji andi nangam nangam. Xëy na loolu mooy ñuy def ci kanamu nit ñi. Waaye ñiy jot dëgg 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 dëgg, duñ ko defee ci kanamu nit ñi.
Déedéet.
Mooy mag mi nàmp guddi. Léegi nag loolu li mu lay wax mooy bu ñu maanaam bu ñu posone woon fond politique, bu ñu xëyoon ne posen la. Politiciens yëpp ay dee.
Bàyyi.
Te benn sëriñ du dee.
Waaw, parce que comme ñoom feebar yi nii ñu ñuñ fajati.
Ñoom xaalis bi ñoo koy séddoo.
Ñi faju bari na.
Dégg nga?
Waaw.
Loolu Loolu noonu la demee.
Non. Non.
Léegi nag bu ko defee.
Lu doit nga ne kan ak kan a ko faj?
Ah, ban Macky Sall wax na ko de.
Khalifa Sall.
Khalifa wax na.
Khalifa Sall faj.
Waaw, léegi nag ñu ñëw ci
Abdou Mbow. Abdou Mbow moo doon faj ay bëtam wala?
Waaw, Sandiogou léegi.
Kees gi kay ñi nga tax ñëpp ngoy ci.
Ñëpp ci ndax ñi dem ñii dee.
Ba noppi nag ñu bëgg a tuumaal sëriñ si.
Man sëriñ si kay dañoo war a wax ak ñoom ne leen nag baleen ñu nag.
Ñu dañoo yab sëriñ si, barki Yàlla. Mais ñoo koy jariñoo.
Léegi nag mimi yooyu la fa wax daanaka. Li ci des moom ay appréciation ci discours Sonko bi. Moom nee na Sonko, caisse fonds noir bi da ko doon jël def ko détournement. Lan moo tax mu def ko détournement? Ñu ne fond bi Casamance la waroon a dem.
Te ñoo déglu vidéo Sonko bi balaa ñuy.
Waaw, moom kay kale naa ko. Parce que xam nga lu ci neex mooy Sonko moom bu day def émission ba noppi, maanaam nit jékki-jékki rek, maanaam dañ naan tekk. Ku njëkk a génn maa wax dara rek, ñun ñëpp dem wax toppi wax ji.
Ñëpp topp ko.
Duñ xool ba xam dëgg la am de. Fii ne bi Sonko waxee, waxut lool de. Serif Dia la xaw ma. Mooy booy boobu rek TFM. Serif Dia. Serif moom daa damaa yaakaar daa am problème xol daal quoi man.
Problème xol.
Waaw, mais man d'accord naa Sonko bañ ko. Sa Ndiogou. Nangu naa nga bañ Sonko, nangu naa ko. Mais del wax dëgg.
Dëgg.
Gis nga Sa Ndiogou, man assumé naa damaa bëgg Sonko. Mais billaahi jaralu ma fen.
Waaw, dëgg.
Man na maa waat ne, ah, Yoro Ndiaye bëgg na Sonko ba tudde ko doom, Yoro Ndiaye TikTok. Mais Sonko jaralu ko fen. Bu ci fen naree am mu bàyyi ko. Yaa ngi dégg? Gis nga sëñ Omar Bamba Diop. Bëgg na Sonko de. Bëgg na ko de. Mais wallaahi bu ko fen desee mu bàyyi.
C'est vrai.
Ñun bëgg nañ Sonko. Mais Sonko jaralu ma fen.
Déedéet.
Mais yéen bañ ngeen Sonko. Mais bu leen ko fenal.
Loolu yéen bañ ngeen Sonko, bul ma ci joxoñ.
Non, ñi bañ Sonko laa wax.
Joxoñ ko fële.
Ñi bañ Sonko. Serif Dia, Serif Dia, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, kulluhum, yéen ñooñu. Defeen Gajaga. Da ngeen koo bañ. D'accord nañ, du Yàlla du yonant, Sonko politicien la. Day am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ, loolu assumé nañ ko. Waaye bu leen ko fenal.
Waaw, fen Waaw, fen baaxul.
bàyyi leen ki ngeen di fenal. Fen baaxul. Abdourahmane taxaw na fii mu ne par trimestre la daan jot xaalis bi.
Waaw, génn na ci.
Demaat fee ñu ne ko léegi mu ne loolu moom nangu naa ne dama doon fen.
Waaw, daanaka
Oui, assumé na ne da ko doon fenal. Léegi lu ci des mooy xaalis bi maanaam Casamance la jëmoon.
Daanaka.
Pourtant Moustapha Diop dafa laaj Sonko xaalis bi ndax yow li nga Déglu leen Sonko.
Ñu déglu élément bi. Je vous en prie, Àndandoo ak waa Rési, déglu élément bi, aywa.
Déglu leen Sonko.
Alors yaa ngi wax ci fonds bi ak lu mu war a def. Or dama dégg sànq bi ngay lire le décret signé par le président Wade, contresigné par le premier ministre Macky Sall. Xaw ma man maa comprendre, mais on parle d'un programme spécial pour la Casamance. Lan moo tax mu ñu bëgg ko tuddee maintenant des fonds politiques, nga mën ko utiliser jox di ci def leneen lu bokkul ak li nga xam ne moom la ñu wax ci décret bi?
Non, li ñu ci def yëpp day am lien avec ça. Parce que aujourd'hui, dans les missions qu'on fait, dans le travail qu'on fait, on a besoin d'outils pour travailler. On a besoin de moyens pour travailler. Am na yoo xam ne nécessité la, yoo xam ne mën nga ko soxla pour liggéey li nga war a liggéey. Donc, mais comme les fonds ne sont soumis à aucune justification, foofu la amee solo. Tey suñu installé woon la commission bi ñu bëgg fii, ne léegi dañuy justifier, problème dootul amati. Et dans la loi, on a dit: le président ne gère plus les fonds. Il fait un décret de répartition. De répartition. Encore que li ma demandé, demandé wu ma ko ci fonds boobu. Encore que li ma demandé, demandé wu ma ko ci fonds boobu. Encore que li ma demandé, demandé wu ma ko ci fonds boobu. Je t'ai dit qu'à la primature, on a trois fonds. On a le fonds d'aide, le fonds de secours et les aides et secours. Ces trois fonds, quand on dote.
Waaw, defe naa ne Waaw.
Léegi nee na. Dégg nga Moustapha Diop bi mu liiree décret bi.
Waaw.
Daf ko ne décret bi yi nga liir, fond bi dañ ne Casamance la jëm.
Waaw.
Mu ne ko li ma demandé, demandé wu ma ko foofu.
Waaw.
Répété na ko ñetti yoon sax, man maa ko répété.
Yaa ko répété, waaw.
Leer na nañ ne kon Chérif Dia dafa fenal Ousmane Sonko.
Waaw.
Fen bi bu ko doomam seetaanee lan lay wax?
Waaw, baaxul.
Ñi ko nawoon jàpp ne kii wax ko te dëgg la, bu ñu ko seetaanee. Mais waxal dëgg rek, Sonko baaxul kay, justifié na baaxul. Nit ñi ne baax na, ñu ngi justifié na baax na, mais bul fen.
Waaw, mais bul leer parce que bul kii incité foofu.
Waaw, léegi
boo dugalee doom ji mën nañ ko wax école ne ko sa papa moo.
Waaw, sa papa daa meew fee.
Waaw, loolu.
Waaw, léegi Malick Thiandoum moom kee day fen muy si fen yi, maanaam fen wi bu fen yi rek mu mottali.
Dëggal.
Moom seetaanul dara, xamul dara, wóor na ma sax moom mottali fen lay def. Waaw, mottali fen rek moom mënut a créer sax aw fen. Moom day nett, day mottali. Waaw, seen fay ñànk dañ koy sif.
Da koy mott.
Day mottali fen wi ñambaas. Léegi xam nga lii dafa leer nañ.
Waaw.
Mais mën nañ ko, boo gisee sax waa Pastef di leen ci tontu.
Waaw.
Xam nga buñ nee fonds politique dafa am ci primature.
Waaw.
Ñu ne Casamance la jëm. Est-ce que da nga yenu xaalis bi sax jëm Casamance di séddale? Mën naa yem biir primature.
Waaw.
Ba noppi dem Casamance, parce que nag bul fàtte ne an rek, waxuma on rek di jaay oto yi de.
Waaw.
An rek. An rek.
Waaw.
Biir primature la loosé. An rek mooy agence bi lijjanti lépp lu jëm ci Casamance. Waaw, ñooñu bu ñu amuti oto. Bu lépp lu jëm Casamance laa la wax kay. Léegi bu fekkente ne ñoom amuñuy oto, nga dem jënd ay oto.
Waaw.
Indi ko primature, est-ce que duggul Casamance? Parce que jox nga ko ñoo xam ne ay outils la pour dem liggéey.
Mi ngi Casamance.
Bu ñu amuti bureau, nga dem defar ay bureau pour waa an rek toog liggéey, est-ce que dugg fa?
Waaw.
Kon mën nga taxaw yow nga ne fond bi jëmul Casamance, mais le fait que mu dugg primature rek dugg na fa.
Ñoom dafa ay waxande yóbbu ko Casamance.
parce que primature Non, non, non.
Di séddale.
Mais boo ko jëndee oto jox ko agence bi xeex.
Waaw.
Rek agence bi war a régler problème Casamance.
Jënd ci ay machine, ay ordinateur, ay
et cetera. Bu doon loolu kese kese kese, bu doon Sonko sax ci la ko jëlee, bu ko ci jëlee woon.
Waaw.
Maanaam mënoo ko cee ŋàññi.
Déedéet.
Rawatina mu ne jëlewu ko ci. Ci ñetti fond moo am foofu. Kon mënoo ne fii la ko jëlee.
D'accord.
Mu waroo wax loolu.
Waaw.
Deuxièmement mooy gis naa ñoo xam ne dañ ci jafandu ne auto occasion état da koy tere.
Waaw.
Génne article ak fenati nañ.
Waaw.
Oto yi man fi ñu ko jëlee xam naa ko, parce que sama benn nit bu nekk Sénégal fii.
Waaw.
Di yor oto ay parking, di jaay oto 0 kilomètre. Moom la état saisir. Oto yi foofu lañ ko saisir.
Ok.
Oto yii amu ci benn bu nit mas a dugg. Oto yëpp 0 kilomètre la, benn du ci occasion.
0 kilomètre la, ok.
Loolu na leer.
Macha Allah.
Dégg nga?
Leer.
Li ci des nag lépp ay trimestre la ko daan jot ak ñii di calcul naan saa bu fuddoo am nangam. Yéen ñëpp génnaan leen, génn da ngeen di fen.
Ñu génnaat wax ko.
Wax ko, parce que nit bu fenee da ko war a nangu.
Ah, ay professionnel kii.
léegi nag mooy li ma wax sama benn xarit, sama benn Sama benn xarit laay reerandool démb. Ma ne ko yow di nga mës a nekk Pastef.
Ah.
Mu ne ma non, mukk mukk. Ma ne ko non, xaaral ma wax la lu tax. Mu ne ma waaw. Ma ne ko parce que yow da ngaa tabax Sonko mu amut di ko opposé wu. Saa boo yëgee ni Sonko mu amut ngay opposé wu, après di nga ñëw.
Ok.
Parce que yow Sonko mi ngay opposé wu Day wax naan aw ma woon levé bi may wax ci kees nu mu tuddati, dette bi.
amut. Waaw.
Damaa xamul woon affaire bi. Maanaam loolu Sonko musu koo wax. Mais fii ne yow tabax nga ko ne am na. Yaa tabax Sonko moo xam ne da nga naan musumaa dem fee, dem naa fa.
Waaw.
Sonko mu naan musumaa wax nangam, après mu ñëwaat di wax. Nga xam ne Sonko moo xam ne day sàcc milliard.
Waaw.
Sonko muy détourné. Sonko muy jënd ay chroniqueur. Sonko muy jëndi juge. Comprendre nga? Ñoom Sonko moom lañ tabax.
Waaw.
Maanaam Sonko moo xam ne day dem woo Assane Mesere, neexal ko xaalis, ne ko saagaal ma diw. Maanaam dem ci juge bi fay ko ne ko atel ma lii.
Waaw.
Sonko moo xam ne maanaam boo ne ko déclarer sa patrimoine, maanaam mu yor ay milliards daal koy nëbb, daal di génne lee. Sonko moo xam ne maanaam day wax lii tey, bu subaa mu ne non dama juumoon, daal di waxaat lee. Maanaam Sonko moomu ñoom.
Waaw.
Ñoom moom lañ tabax. Ni ñu ko tabaxee nag mooy dañu dem dagg yi vidéo.
Waaw.
Di teg di dagg ba gëm vidéo yi nag. Léegi nag Sonko moom lañ topp di opposé wu. Ñoo dagg vidéo yi di ci nax nit ñi ba far naxu ci ñoom.
Ñoo ko dagg.
Léegi nag ñoom Sonko moomu nag ñoom lañ tabax di ko opposé wu. Ma ne ko saa bu la leeree ne yow Sonko fictif ngay opposé wu. Maanaam Sonko were kenn du ko opposé wu.
Waaw. Déedéet.
Wallahi gis nga néew na. Néew na.
Waaw.
Li ma wax léegi ci suba sama benn nit. Ma ne ko néew na gor, maanaam garmi, maanaam mën a jàkkaarloog Sonko déglu ko ba mu yeggal. Maanaam te néew ko kaay ñu jox la réew mi.
Waaw.
Nit dafa am foo xam ne maanaam garmi bu la bëggee bàyyi fu mu lay bàyyi la dul am. Am na loo xam ne garmi bu la bëggee jàpp.
Waaw.
Fu mu lay jàppee la dul xam. Xam nga Mimi Touré mi ngi naan Sonko da daan ñaan di ñaan. Man am naa source. Jomaay yëkkati na Xaalis na nañ ko def ci CS bi parti bi bëgg a tabax. Sonko ne ko defuñu ko, dañuy cotiser.
Ok.
Te loolu dana mës a ñëw ci penc mi.
Dana ñëw.
Waaw, ne ko def Def leen ko.
Mi ngi nii di indi nga ko.
Non, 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 xam nga mu ñëw ci version bu man damay wax dara léeg-léeg toog lu yàgg, version vraie bi ñëw.
Version vraie.
Diomaye bi ñu nee CS moom yëkkati na ne day dugal ci parti bi, Sonko ne ko déedéet, dañuy cotiser. Lu ñu tabaxee suñu CS dañ koy cotiser.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Diomaye li lay wax, gis nga Sonko dafa original. Diomaye nag moom wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma. Xam nga lu tax? Da ngay xool suñu le 8 ba.
Waaw.
Biñ defaree lépp ba mu jekk, ñu ne ko Diomaye ñëwal ci le 8 bi, éviter ko. Lu mu waxoon Sonko ne ko waaw, épidémie bi fi am.
Waaw.
OMS dafa wax, maanaam raison d'état la ko tegal.
Waaw.
Raison d'état la tegal Sonko ne ko non, raison d'état moo ma tee ñëw parce que épidémie moo fi amoon nangam ak nangam. Léegi bi lépp jàllee ba le 8 jàll ba am at. Leer na ne yow raison politique la.
Waaw. Waaw.
La ko téyewoon a ñëw. Yow leeroon na la raison politique la. Man loolooy Diomaye nag.
Ok.
Loolu mooy Diomaye, maanaam saa bu ko neexee rek mu jël état, jël li ñuy wax république, mbubboo ko teg ko mel ni mu ko gëm. Waaye bu ñu demee ba jàll nga yëg ne kii mësta gëm république. Boo dégloo Yankhoba Diémé muy ndamu naan Diomaye dina bale, dina ratu. Ñun Diomaye dañoo jàppoon ne daa mënta bale. Parce que fii la kulunaa yi nekkoon yor poste yi, nit ñi di kaas balee lii, balee lii, mu taxaw mel ni ko muti loxo. Ndeke bale lu bon la mënul.
Ok.
Bi ci ay nawleem desee ak ñim bokkaloon liggéey bi, ànd ak ñoom ñaq ñu dee xataraayu ba dugal ko ci pale bi. Bi mu leen def, bi leen bale jotee nag, wan nañu ne ku gaaw ci bale la. Waaye lu baax, lu baax la mën a bale.
Ku mën a bale la.
Ñi baax te baax ci réew mi te gëm réew mi, ñooñu la mën a bale.
Ok.
Waaye ñi bon te yàq réew mi tam ŋaññi leen, xas leen. Ah.
Waaw.
Ñooñu maanaam moo tax dama am benn wax. Foofu laa koy jeexale ci thème bi.
ci Temps Waaw.
Waaw, temps bi. Dama ne diggante Doura Baldé ak Diomaye seenub ànd.
Waaw.
Kenn ku ne war naa laaj sa morom. Ñoom ñaar nu ñu def ba ànd. Xam nga lu tax? Diomaye daa sànni Doura Baldé ci poubelle bi.
Waaw.
Fekkaat ko ci poubelle bi.
Waaw.
Sànni ko ca sën ba.
Waaw.
Ba noppi àndaat, maanaam ñoom ñaar ñu nekk. Man nag damaa xamul Doura Baldé jógee ca sën ba wala Diomaye dem sën ba. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw, waaw, comme waaw.
Mi ngi mel ne yow mi nga nekkoon milliardaire, jël say yére sànni ko ci sa poubelle kër. Bay liggéey, jëlaat poubelle bi yóbbu ko ca, jëlaat mbalit mi, jël poubelle bi sànni ko ca mbalit ma, jox ko oto mbalit bi mu sànni ji ko. Dina dox ba nga nekkaat buuju maan foraat yére bi sol ko. Maanaam image boobu la may xaw a jox. Parce que non, li may wax nii, xoolal bu baax fi may jëm. Wóor na Yàlla, maanaam nga doxaat yow, yow mi sànni woon yére bi, nga dox ba solo yére bi. Benn mooy yére bi moom dañ ko defaraat ci usine bi indil la ko, wala nga nekk bu ñu maan sol.
Jërëjëf.
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Dañoo bokk nekk Pastef. Diomaye ak Doura dañoo bokk nekk Pastef. Waa Pastef sànni Doura ndax mënuñu ànd ak moom.
Waaw.
Diomaye fekkaat Doura ci état sànniwaat ko. Mooy dàqe ko LONASE ba noppi, maanaam nekkaat ak moom. Moo ko dàqee Pastef, fekkaat ko ci état, dàqaat ko ba noppi xëy nekkaat ak moom. Man nag damaa xamul ba xam Doura la usine bi defaraat mu ñëw wala moom moo dem sol yére ba woon ci seen ba.
Jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara, temps bi xoj nañu. Xoj nañu trop, fi mu toll nii daanaka jeex na tàkk, mais Assane Mesere tey ñoo bàyyi Assane parce que Assane ñëwal kii bi.
Cheikh Bara day Sohibou Diop tey jii dafa génn, waaye li ma fi bàyyil daal, ñu ngi waxtaan ci, gis nañu ni président Bassirou Diomaye tukkeem bi. Dégg naa Safaat Abdou di si waxtaan Abdourahmane Diouf ci wàllum jagadi yaram, mu naan ko loolu waroo koo laaj, loolu waxi TikTok la ak yooyu. Bi mu tukkee nag gis nañu daal kii militant yaa ngi xeex rek. Maa gisee loolu?
Waaw, tukki bi moom wax dëgg Yàlla, loolu Fatou Abdou wax dëgg la, li Abdourahmane wax dëgg la. Xëy na waru koo laaj, waaye war na koo laaj. Ndax bu fekkoon ñoom ña amee président bi, bi muy dem nee nañ ñu président day dem bërëb sàngam. Jour bi lay dem, jour bi lay ñëw. Loolu yooyu yëpp du ci am. Comprendre? Mais le fait que nga jékki-jékki rek def loo xam ne man musuma koo gis ci Sénégal, te laaj naa mag ñi musuñ koo gis, muy président bu jékki-jékki ne men teñ, kenn xamul fu mu dugg. Soo ko defee ñi yor seeni TikTok danañ ne kii naan daa lii, kii naan daa laa, kii naan daa lële, pour éviter loolu nag. Mais nee la ñu day noppalu ji, nee la ñu day nangam, nee la loolu maanaam amul problème. Mais na jékki-jékki ne président day dem visite étranger, visite privée, dem yoonam. Waaye sa Assane Mesere, sa jabar ji nga yor ci kër gi bu jékki-jékki woon na men teñ 3 fan, bind la message ne la damay dem, demu privé rek. Dem 4 jours rek jékki-jékki dellu si, dina dugg ci néeg.
Kon bu ñëwee dina laay fi.
Wóor na Yàlla lu sawaay nag daanaka loolu la def. Fii ne maanaam bi mu ñëwee dañ ko wax dellul fa nga jógee ba wax ñu lu leer foo demoon ak loo fa doon wut. Parce que Diomaye dafa nekk ci contrat, bu ñu koy garder, bu ñu koy jox suñu décret, buy dem ñu wàcc tëli bi, parce que dañoo am ak moom contrat. Mu yor suñu lépp, amul droit abandon de poste. Jante am na liggéey, na dem wax ko, laaj ko loo defi woon, na ko jox demande explication. Mu wax ñu fu mu dugg ak fu mu fa doon def, parce que wër ta jékki-jékki na mes. Yaa ngi dégg? Surtout nag dëkk baa ngi nii inondé.
Waaw.
Nit ñi sonn nañu, génn seen kër yi. Doonte presse baa ngi koy jéem a du moyu.
Waaw, waaw.
Dégg nga, njëg yi yokku na, gasoil yokk, essence yokk, carotte yokk, lépp a ngi yokk. Dëkk bi Touba boo demee inondation baa nga fa métti métti boo xam ne kenn mënu la wax nu mu toll.
Baykat yaa ngi tuur seen
Loolu lépp maanaam président de la république Ma non seulement ay gaayam bi ñu wootee conférence de presse, amuñu lu ñuy wax ci loolu, amuñu lu ñu ci expliquer quoi. Mais toog sax jéem ñoo wan na ñu ngi gérer situation sax, defuñu ko. Boo waxee nag ñeneen ñi dañoo vacances yi, loolu la njëkkoon a jël. Waaye man damaa xamul gouvernement bu boo xam ne 3 weer amagoo ko, ku ciy vacances yi. Gouvernement bu ñuy doog a fal mu amagoo 3 mois, kuy vacances yi?
Jaruñu
Vacances yi 3 weer nga wax, loolu moom dañuy wax rek. Léegi nag bu dee xeexu Touba bi nag, c'est purement politique. Voilà, am na lu ma bëgg a yóbbante nag ministre de l'Intérieur, baal ma ko rek. Mandia yi ñu jël di leen jàpp, di leen def ci oto di yóbbu, kooku c'est l'état, man amul lu ma ciy wax. Waaye ñi ngi yàq, damay ragal defar googu yàqal Sénégal loo xam ne dinañu topp. Mooy ñi ay étranger lañ, ay doxandéem lañ dugg ci dëkk bi, ñi ngi feeg lu fi ñu wër a nekke, état ñoo xoolee ba mu dugg fi, yooyu yëpp waxuma ko. Waaye jàpp ay nit di filmer.
Filmer leen, waaw, di ko taraale.
Di dugal ci oto, di guur guur di sotti. Ay xale yu ndaw, damay ragal UNICEF sax dal suñu kaw.
Wallaay wallaay.
Dooree seetaan étranger bi, dañ naan après Afrique du Sud, sénégalais devenu un état de xénophobie. Maanaam dañ lay wax ne la Sénégal kat mi ngi tàmbalee nekk dëkk boo xam ne daa bañ ay doxandéem. Loolu nag jàpp naa ne Bamba Cissé li mu ci doon def moo gën a rafet lii, gën a baax lii fuuf. Waaye mosoo cee teg bët. Gis naa sax Sonko daan ne ko am na genn guddi may dox ba Colobane rek gis ngay déguerpir, ngay déguerpir Mandiaye. Pourtant yëgoo ko, Sonko sax premier ministre yëgu ko woon. Nit ki mën ngaa def lu baax li ngay def, mais affaire populiste yi di film di dugal ay gone yu toll nii nga jël leen di dugal ci oto di sarse di gërgëri, loolu jàpp naa ne mën naa ñàkk.
Est-ce que bëgg
Bu dee xeexu Touba bi nag ak xeex yi kiiraay di xeex yëpp, man dama la koy wax fii, benn affaire képp la mooy Waaw, ñeenti xeex yi daa bari ci benn semaine.
Ñeenti xeex rek lañ xeexagun de.
Xeex bi yëpp nag, xam nga lu mu doon? Dama la koy wax fii, maanaam kiiraay moo am ñetti leader.
Kiiraay.
Jomaay mooy leader kiiraay officiel. Mimi Touré, boo xoolee keroog ni mu defee conférence de presse bi, maa ngi koy wax nag boo liggéey nay ñamal ajuma nag. Mimi del ñamal ajuma. Waaw, ajuma day bëgg a ñam, Mimi du nangu mu ñam, na koy ñamal. Dégg nga, parce que ca mbedd ma la mujj dem di Mimi Touré, boo xoolee ni mu toogee da ngay xam ne moom dafay incarné leader kiiraay.
Waaw, fees na dell baa bi.
Léegi nag Jomaay mooy leaderu kiiraay bi, sanc kiiraay. Mimi Touré mi ngi incarné leadership. Gis nga Cheikh Diba moom itam dafa jàpp ne dafa war a téye kiiraay. Moom nag léppam ci suuf la koy dawal. Day jël ñoom Laan Njaay nekk seen ginnaaw, jël nu mu tuddati, Alioune Dione. Gis nga boo xoolee Touba, problème bi mooy Habib Diop mooy xaritu Jomaay. Daanaka yi Jomaay dugg yëpp Habib a ko ci dugal.
Habib.
Léegi Habib bu ko Jomaay ne demal jox naa la Touba, mais bu demee léegi Cheikh Diba dafa bëgg a maîtriser Touba. Mooy jël Laan Njaay ci ginnaaw ne ko Laan Njaay nag booy, Laan Njaay nag booy Cheikh Diba la.
Laan Njaay booy la am de. Njaay
Waaw, suba di nga fa gis ay machines yi wal Cheikh Diba leen ko jox ñu koy séddale Touba. Moom mooy seen doole. Laan Njaay daa ñeme daa Dama ne Laan Njaay daa ñeme defee Jomaay bu ci jaaxaan jeexee.
Est-ce que jox ko Touba?
Léegi nag ñoom lan la tax ñuy xëccoo? Damaa jàpp ne ñoom dañoo jàpp ne Jomaay du nekk candidat 2029. Ñu bëgg a nekk Ñu bëgg a nekk maanaam
Allo.
Seen candidat.
Candidat kiiraay 2029, parce que jàpp nañ ne Jomaay moom du nekk candidat. Xëy na bu demee ba ca cëppaandaw ja mën naa laisser deux wala mu def leneen. Waaye ñoom Cheikh Diba da koo bëgg a nekk.
Ku nekk ku dëgër koo mën a gis ni mën na koo nekk. Cheikh, est-ce que Cheikh politique guddi?
Cheikh Diba dafa bëgg, loolu la bëgg. Cheikh Diba ak Amadou Ba ñoo yam. Amadou Ba bi waa APR di politique doon dana cel jënd ili ala ini journal nekk ci suuf di dox say magu yi. Dañoo xëy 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 Macky Sall taxaw ne Amadou Ba sama candidat. Amadou Ba bi ñu koy tànn candidat wu Diomaye, Macky Sall bokk ci parti bi. Même schéma boobu la Cheikh yor. Lim bëgg mooy gis nga xoolal boo gisee fépp foo gis xeex am fa, candidat bi Diomaye teg moom mooy taxaw, candidat bi Cheikh Diba jël ci suuf ne ko doo fi taxaw. Boo xoolee Bambey gi nga xam ne xam nga Alioune Dione moom booyu Cheikh Diba la. Bambey.
Alioune Dione.
Waaw, Cheikh Diba lay liggéeyal.
Kilifa gu toll ne moom
Alioune Dione, man naa la wax gaa kër Cheikh Diba yëpp. Alioune Dione, Alioune Dione, Cheikh Diba, xool, déglu ma wax la.
Mooy Baye Fall kii.
Déglu ma wax la, Baye Fallu Cheikh Diba la. Gis nga fépp foo xam ne, xoolal dama lay wax, fépp foo xam ne Cheikh Diba dafaa am nit, nituk Cheikh Diba fa ëpp doole, xeex du am. Bambey fii ne du am xeex. Fépp foo xam ne nitu Diomaye fa ëpp doole, dañuy jaar ci suuf jëlaat beneen leader mu mbëkk kooku. Looloo indi xeex bi. Léegi kiiraay dafa am ñetti leader. Abdourahmane bëgg na, waaye moom doxut benn schéma, moom dof la. Mais Cheikh day schéma, Mimi day schéma, Diomaye moom daa jàpp ne moo yor yëf yi. Gars yi schéma luñ Diomaye 2029, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa bëgg a nekk candidat wu kiiraay. Maa ko waxati nag, teg leen seen bët ñu dem ba ca kanam ngeen xool.
Dana leer.
Ok, jërëjëf honorable député Camara, jërëjëf Baye Assane Mesere.